Su ngeen wootee, xaw ma plateau bi nu muy mel. Gis nga Père Gaston mu ngi koy wax sànq ba léegi, da mu ngi naan li mooy plateau.
Lii moom day defar réew. Plateau yu mel nii mooy defar réew mi.
Moom mu ngi ci sànni xeer rek.
Plateau yu mel nii mooy defar réew mi.
Xuloo bi ba tey moom.
Lii la Yàlla bëgg, lii la yonent bi bëgg, lii la xalif généraux yi bëgg, lii la réew mi bëgg. Di woote jàmm, di woote dal, di woote l'islam. Mais taxaw rek, lu leen neex ngeen wax, lu leen neex ngeen yàq ko nit ñi. Di jaay, def ay jaay ay donneur de leçon, lu leen neex ngeen def, loolu baaxul.
En tout cas dañuy dem jëli suñu selfie célébrité avant ñuy ñëwaat ci plateau bi, parce que noonu la chaque guddi di ngeen ko gis. Dinañ dem jëli benn célébrité, ànd ci ak kii di Nafi Dieye, mu jëlal ñu ko. Ñu dem xool kan la ñu indil tey avant de revenir sur le plateau.
Bonne fête de Ramadan à tous les Sénégalais, bonne fête de Ramadan à toute l'équipe de GP, jiital ko nag ci Nene Aïcha ak équipe bi yëpp. Bonne fête nag à la Sen TV, bonne fête aux artistes, bonne fête ñëpp, dundu leen ba doyal, bonne fête de Ramadan.
Fatou Abdou, Demba Guissé lañu àndaloon, moom mu ngi souhaiter bonne fête de Ramadan à tout le monde. Donc Demba Guissé, c'est une fête. Ba voilà, ñu ngi lay remercier bu baax. Xam naa ñoom père peut-être ñoo naan du fête.
Ak Ndiaye.
Ak Ndiaye ni dama fàtte loolu.
Ak ñi sant
Kii ma dendal moom, xam naa ne moom.
Njóobeen nii dem ba tey ñu ngi jooy. Dañoo bëgg ñu yóbbu ko ba vendredi, nee nañ mooy bés bu baax bi.
Mu ngi noonu. Kon ñu ngi noonu di remercier bu baax a baax Nafi Dieye ak Demba Guissé par rapport à cette vidéo. Donc laata ñuy dellu si waat ci Gaston, ma ñëw ci père. Sànq ñu ngi koy wax pay per view, ñu war a fay pour peut-être seetaan lamb ji ku toog sa kër. Ah, ñu bëri jàpp ne que loolu mën na dem ba rey lamb ji. Naka lañ koy gisee wala naka lañ koy analyser ak stade boobu, naka la ñuy def ba yegg ci pour que sénégalais yi ñoom maîtriser loolu noonu?
Waaw, maîtriser ko dina xaw a jafe lool.
Sa micro, père.
Maîtriser ko dina xaw a jafe lool, ndax li tax moom mooy nit lu mu tàmmul rek su ñëwee ci kanamam gan lay doon. Bu njëkk daan nañ tëgg làmb, stade bi fees dell, nu xool chiffres yi li nga xam ne ci nombre de billets yi nga xam ne moom nañu jaay par rapport ak nombre bi dugg ci biir du bokk. Stade bi fees ba rasé, xaalis bi soo ko wàññee doo am sax genn wàll gu lu ñu toll. Dal na ko ba tey.
Papa, da nga xam làmb de, macha Allah.
Gaston Production laa nekk, nekk naa micro central am pendant des années et des années.
Macha Allah.
Balla Beye Yékini, man maa leen dugal, mooy bi ko Balla bëttee wër ko ndomb. Classe bi Modou Lo di daan Papa Sow, bi muy daan Paul Maurice bu Bikol soobeem, bi muy daan Tafa Boy Bambara, maa ngi toog. Bi muy dóor lees de remise ca ron ba di ko daan, maa ngi toog. Ki moo yar mbër yi. Dem na ba jamono sax mu dajale mbër yi Ndakaar yëpp, jël leen yóbbu Italie. Mi ngi nii, laaj ko, génne leen réew mi ñoom ñëpp. Ana Mansour Diop, ana Papa Diop xeer, ana Cheikh Mbaba, ñoom ñëpp doonoo demoon, moo leen yóbbu woon ñoom ñëpp, génne leen réew mi, fay làmb. Mu delloo siwaat ko après événement boo xam ne bu doy waar, te boobu ba léegi dafa mel ne sunu borom sàng na ko ca sutura. Bi combat bi amee, li muy fees fees, bi nu génnee déggoo ci kaa de Mohamed Diop, déggoo benn kaa de, amul benn cas bu évolué de. Ah, du ngeen seetlu yooyu?
Waaw, mais père.
Déet, lu ñaan ànd bokkut ak lu ñaan ànd.
Yaa mën a digat waay.
Mais père, dañ ne nañ def respecter la distanciation physique. Corona mi ngi ci dëkk bi ba tey. Et moom
Weddiwuma de, mais dama ne sunu borom lu ñaan ànd ak lu ñaan àndut.
Waaw, parce que loolu kenn amagu ci firnde nag, père.
D'accord, mais lu ñaan ànd bokkut ak lu ñaan àndut. Daan nañu xëy fii yow man ak yow GP fii nu toog, kaay di évoluer.
Waaw, dëgg la de.
Lan la Ndella Madior wax fii?
Waaw, dëgg la de.
Lii laa wax, dama ne ndax dégg nga kaa laa la wax.
Mais père, ba tey nañ leen ñaax rek, mais ba tey nañ leen ñaax rek quand même ñuy respecter masque yeeg yooyu.
Ñu ngi ñaax
Xam naa distanciation physique bi sax dina xaw a metti tuuti.
Ba léegi taxul nu naagu, kenn naaguwul.
Waaw.
Mi ngi fi ba tey.
Loolu laay ndox, mais dama ne lii sunu borom def na ci sutura soo xam ne wis ci ndox sedd soo xam ne lu ñaan ànd bokkut ak lu ñaan àndut.
Dëgg la.
Te it
Dégg naa dëgg tey.
Et puis mu doon làmb bu bette, ah, dafa bett daanaka amateurs yi sax. Dañoo jékki-jékki rek ñu ne làmb ji dafa mel ni ñu ne làmb ji suba la. Man nag loolu xaw na maa jaaxal ci père, war nañ ci dikkaat ak contexte bu ñu nekk, nit ñi seen xel génn nekk woon ci làmb.
Waaw, d'abord li mu posé Père Mbaye ci affaire pay-per-view. Pay-per-view tout début difficile, ah. Nit day jàngat. Tey États-Unis muy Europe yëpp su ñuy fay boxeurs yi ay milliards parce que kenn du tàgg billet, pay-per-view la ñuy seetaan, parce que droit télévision dafa war a exister.
Et puis il faut qu'on aille vers la modernisation.
Vers la modernisation. Gis nga même liggéey yu bari yi lépp ci kii la nar a dem.
Digitalisation.
Digitalisation. Ci la ñu jëm. Donc pay-per-view et puis nit ñi commencé nañ ko tàmm. Ku tàmm ordinateur, ku tàmm téléphone rek war ngaa mën a tàmm jënd pay-per-view.
Papa yi, suñu maam yi, man ñoom lay xalaat.
Waaw, mais seen doom yi ak seen sët yaa nga fa pour man leen a taalal télé bi wala captel leen seen ordinateur wala seen téléphone.
Waaye père, ñëpp mënuñoo dem ci làmb ji aussi. Du ñëpp ñoom ñoo mën a dem ci làmb ji.
Ñi mën la dem ci làmb ji.
Seetaan pay-per-view.
Ñu seetaan pay-per-view, ñu wut jël kot rek seetaan.
Mais est-ce que dina yomb?
Trop dana yomb. Doo nekki buuxante, doo dem agression, doo fa fekk dara, doo fekk sa kër ngay toog seetaan. Da c'est que ñun sénégalais ñoo mën a pour nga def dara mu sotti dingat gàdd na bari maa Fatou Abdou gi dana la dingata dingata dingat ba nga sonn, mais soo doo leen déglu, da ngay def li ngay def rek, avancé jëm ci kanam. Soo avancé jëm ci kanam lépp dana sotti. Mais kii bu baax la, yoon bu baax la, dana dimbali promoteur, dana tax mbër yi di bëre, dana dimbali ñëpp. Nan ñaan yàlla rek lépp nekk jàmm, ni ko pays développé yi defee muy réussir, Sénégal defee ko noonu muy réussir.
Mais dafa mel ni sa retour bi changement total la, changement ci côté presse en ligne bi, nga xaaj leen li nga xamante ne moo di lamb bi, nga indiwaat li leen di affaire.
Mais xañuma leen, damay liggéey. Xam nga kii liggéey ak kay xañe du benn. May liggéey avec organisation, méthode. Ñu ne damay xañ un usurpateur ñëw usurper sama yëf, bëgg koo jaay di ci encaisser, ñu ne dama koy xañ. Mais soyons sérieux, man dëgg rek laa leen wax. Te ñoom ku ci dem ba sa kër ba tëdd, soo dee gor, soo nekkee nit ku raisonnable, da nga ni Gaston wax na dëgg, parce que xam nañ leen doon def. Xam nga tey.
Ñu bàyyi la nga yeggale.
Waaw, xam nga tey.
Xam naa su daanelee
Xam nga damay jël toujours exemple ci Bougane. Xam nga Bougane léeg-léeg nit ñi sikk ko, am na ñu koy sikk, or que ci yoon dafa am ngëm-ngëmam créé am. Gis nga bi nu waxee ni Macky Sall ni dana génne 450 milliards pour les jeunes, sama xel dafa ni yar ni président nag war naa seet sax genre Bougane yi bu mu seet ay opposition yooyu, ay sénégalais la, ñu leen seet, woo leen, waxtaan ak ñoom, parce que yàgg na noo créer emploi ci gisuñu woon dara. Laaj leen seen xalaat, parce que ñoo bokk réew mi.
Important.
Su boobaa it ku mel ni Bougane dafa war a dem, warul la même warul sax xaar, war naa mën a woo président, parce que président ñëpp la.
Dafa war a dem, wax naa ko ko.
Président sénégalais yëpp la.
Dafa war a dem pour liggéey.
Wa mën naa yëkkati téléphone am woo président ni ko président dama la soxla.
Dafa war a liggéey.
Mu recevoir ko, mu wax ko ci lii xaalis bu bari bii nga xam ne jeune bi ko moom, mu wax ko ci xalaatam. Su ko ciy dénk mu dénk ko ci, su ko ci wax orienté ni ko orienté ma ñii tel tel mu def ko, parce que liggéeykat la. Man contre ma.
Un leader, un jeune comme ni nga ko waxee, boo xamante ne dafa créer emploi et que amul occasion egg ci moom, mais toog na ci ay plateau.
Bul defee ni gis nga Bougane.
Xaaral ma yeggale rek, su ko defee nga répondre. Toog na ci ay plateau, joxe ay pistes de solution pour la question de l'emploi des jeunes. Est-ce que kooku dafa war a xaar moom président Bougane mu dem ci le président, wala président moo war a xool ñooñu nga xam ne ay jeunes lañ, mu woo leen pour waxtaan ak ñoom sur la question?
Bougane mën na ko wol boobu. Bougane xam na président bu baax, ñoom ay xarit la de, Bougane day.
Non, sur un cas pas loolu c'est privé, mais sur un cas boo xam ne ça concerne les Sénégalais, muy la question de l'emploi des jeunes.
Non, ci cas bi cas bi laay wax, cas bi laay wax. Xam nga nag, attends. Noo taxawit nag nekk un opposant farouche, président du xam sa xalaat. Man na ni ñii di opposé wu, est-ce que sax su ma leen wooyee wala lii, est-ce que mais Bougane ak ni ma ko xamee avec sa grandeur, man na yëkkati téléphone am woote.
Non, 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 du ko dépassé. Non, du ko dépassé. Parce que nit rek la.
D'autant plus que su xamee ne que kii peut-être mën na apporter solution. Ma ne d'autant plus que su xamee ne que kii par exemple mën na apporter solution.
Oui, non, mais du est-ce que Bougane ci boppam saa yu ko neexee gis président. Et ce sera avec plaisir pour le président. Ce sera avec plaisir pour le président. Parce que moom dafa def ay preuve di liggéey. Moo tax léeg-léeg su yàqkat yi commencé toog fii ci plateau bi sax di wax ci xamuñu fu Bougane jëlee xaalis bi, nan la débrouiller ba teg këram gi, mu wóor ni tey Yàlla tere, Yàlla tere, ñaanu mu ko Yàlla, su kër gi amoon problème ñoom dañuy dem wuti beneen kër gu ñu dem. Te ñoo fi wax ba yàq kër gi.
D'accord.
Te dugal seen dërëm. Waaw.
Dafa am ay Dafa am ay xuloowam
Du fii, du kër gi rek ak yeneen kër.
Dafa am Waaw kay.
spécial. Alors.
Non, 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 damay wax.
Waaj dugg ci weeru koor, nañ la bàyyi.
Non, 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 weeru koor bi suba la ñuy commencé baalu wax, suba la weer wi feeñ.
Kon tey bokk ci. D'accord. Mais waxtaan bi neex na lool. Xam naa suñ ñëwee dinañ songu un peu partie politique bi. Xam naa xawoon nañ ci dugg sax tuuti par rapport ak emploi des jeunes. Mais dañuy dem marquer une petite pause, dem jëli publicité, ñëwaat ci plateau bi.